Faye fas yéene dalal ki nga xam ne moom mooy wéy ci turu Serigne Saliou Samb universel. Fatou, tey ñu fas yéene waxtaane jenn ci sunu maam joo xam ne royukaay la dëgg-dëgg, bokk na ci koo xam ne ni aussi ñun ci sunu génération xëy na fekkewuñ ci lu bari, waaye itam am na ci jàngat yu bari yoo xam ne ni dégg nañ ko ci moom, Fatou. Muy maam Saliou.
Waaw, maam Saliou, sëñ Saliou Mbacke nga xamante ne ñëpp a xam taxawaayam. Bu ñu waxee sëñ Saliou Mbacke ne sëñ Cheikh Béthio Thioune. Donc suñu invité di universel Serigne Saliou Samb. Ginnaaw ba nga nuyoo woon, universel bi nu mu demee foofu ak fu mu jógee?
Waaw, jërëjëf soxna Fatou, maa ngi nuyuwaat bu baax ñi ma bokk plateau bi. Sëñ Moustapha, Cheikh Tidiane Gomis ak soxna Dior, di rafetlu lu baax liggéey bu am solo bi. Di profité yi di nuyu sama soppe, sama sëriñ Sina di Ñas, ñu ñaan Yàlla doolu ko taxawaay ak wér, ak Oustaz Assane Diouf. Waaw, jërëjëf ci dalal bu am solo bi. Xam naa universel baatu tubaab la moom. Mooy universalité.
Waaw, mais ni ko collé ak.
La ko waral mooy Sëñ Béthio ci jëm boppam comme ab sëriñ la mais intellectuel la. Ci biir ay taalibeem day def ay jëwrin. Jëwrin nag mooy koo xam ne wóolu na la ba boole la ak mbooloo moo xam ne yaa leen di jiite, dox sa diggante ak moom. Bu ko defee muy jaar ci yow, ngay jaar ci ñoom. Léeg-léeg nag confiance am dana dolliku ci ab jëwrin ba mu def ko jëwrin universel. Jëwrin universel nag mooy koo xam ne léegi dootoo doon jëwriñ ci gox sàngam rek wala dëkk sàngam, waaye da ngay àgg ci foo wàccati ci àddina, moom nga fay représenté, jëwrinam nga fa. Boo fa fekkee waa këram, jëwriñ nga ci ñoom. Moom la ñuy tuddee jëwriñ universel, mooy ko àgg ci sëriñ bi def la jëwriñ joo xam ni dootul cib dëkk rek wala cib gox rek wala ci benn quartier, waaye yow international, foo demati fekk fa waa këram, jëwriñ nga ci ñoom. Loolu mooy jëwriñ universel. Maam Tawfeex yi bokk ci ñi mu ko def. Loolu tax ñu naan universel.
Tout à fait. Nga doon ngay jëwriñ universel, nekkoon compagnon sëñ Cheikh Béthio Thioune, nga yàgg ci ak moom, tey nga continuer liggéey bi ak soxna Aïda Saliou. Donc bu ñu doon wax ci relation Cheikh Béthio ak sëñ Saliou, nan nga ñu mën a wax ci relation boobu mu tàmbalee?
Waaw, jërëjëf, noo ngi sant bu baax ci question bu am solo boobu, rawatina ci rubrique bi nga ko dugalee muy royukaay. Xam nga royukaay, li tax waxtaane lu mel ni am solo, waxtaane kilifa yi am solo, mooy royukaay daa mënta ñàkk. Te buñ leen waxtaanee seenub taxawaay, kenn ku ne bu ci royee day mën a jariñu. Moustapha da koy wax léegi muy humanité al insaniya. Boo gisee Yàlla sàkkal nu ay royukaay, mooy nit la fonk. Al insaniya la ko arab di wax. Yàlla ne ca kaw sàkk ñëpp, waaye ginnaaw boppam nit a ko gënal. Laneen lu dul nit daa nekk ci suufu nit. Moo tax mu ne yam na aadam, yow doomu aadam, xulixal asiyaa li ajlika, laneen lu dul yow xamal ne dama ko sàkk pour yow, pour terale la ko. Waaye wax xalaxtu ko li ajli, yow nag pour man nga. Kon yow amoo droit am beneen taxawaay wala beneen doxin bu yées beneen mbindeef. Dangaa war a doon royteef, waaye yow waroo doon luy wàcc. Ba noppi wutal ko aw saar ay yoon sax. Waaye boo gisee sóoratu tiini, li tax doomu aadama mënta ñàkk di am ay référence, waaye référence du moo koy tànnal boppam, Yàlla mi xam moo koy defal. Mooy boo xoolee sóoratu tiin ni mu ubbee, xam bi mu ne bismillaahi rahmaani rahiim, wa tiini dafa waat, wa saytooni dafa waat, wa tóori siinin dafa waat, wa xansal baladil amin dafa waat. La laam googu laam ak waat la nga xam ne boo xoolee suñu borom génn na lu mat six fois. Ku toll ni Yàlla nag di bëgg a joxe benn information bu tëb ndox rek day daal di jaadu ñu mën koo gëm, rawatina nag mu giiñ six fois. Kon daa bëgg ñu def suñu attention ci li mu bëgg a wax. Lu xew, benn information doo nga la joxe, mooy xalaxnal insaana fi ahsani taqwimin, damaa bind nit ci gën jaa matuk bindin, ndax lépp lu ma sàkk rek defaale naa ko ci biir nit. Gis nga nit ak nitee ngi ci, ak malaayika ngi ci, waaye nit ak mbayimaa ngi ci, lu ne ngi ci. Yaa ngi dégg mu daal nag, waaye nag nit dafa nekk ci position, mooy summa radadnaahu asfala saafiliin. Position mooy gis nga nit lépp bi mu dajee ci moom, lu gën a sulliku ci moom rek nit foofu la jëm. Nit mën naa nite di yor ay jikko yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg mu sulliku ci moom, ndax luy jikko ju baax rek mi ngi ci nit. Moo tax mu ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, waaye luy jikkoy safaan ba it mi ngi ci nit. Gis nga bu fekkee jikko yu baax yi moo diminué ci nit sulliku, nit kooku day doon ko parfait, koo xam ne ku dut Yàlla moo lay gën ba ci malaayika yi. Ibnu Kasir nee na xattal malaayika. Waaye nit koo kii nag gis nga buy ñàkk ay référence, ay royteef, di ñàkk ay jikkoom ak humanité am gi mu doon wax, day dem ba Alxuraan nee na ni mu doonee woon ku gën ku dut Yàlla mooy yées sax bàyyi ma. Summa radadnaahu asfala saafiliin. Am na ci nit ñi ñu Yàlla ne ulaayka kal an'aam, yéen ak bàyyi ma yee yem. Ba yàgg mun leen sax bal humu adallu, yemu leen ak bàyyi ma yi, yéen a yées bàyyi ma yi, bàyyi ma yi leen gën. Ndax li tax mooy yow ci njëlbeen yaa gën bàyyi ma, yaa ko féete kaw. Bàyyi ma wàccut ab àndam, Ànd bi mu toogoon rek la toog. Kon yow soo wàccee sa ànd ba fekk si ko, du sa morom, ndax moom fa mu ne woon ma nga fa, yaa jug fa nga ne woon fekk si ko. Moo tax Yàlla ne du ma leen yemale sax. Léegi nag loolu moo waral nag chaque jour suñu borom dana jox ay référence. Moo tax mu ne nit kooku nag kon faaw mu orienté ko moom Yàlla, orientation boo xam ne day mën a gañe li dox diggam ak Yàlla, gañe li dox diggam ak moroomi jaamam, waaye li dox digganteem ak société bi. Nit ñetti monde yooyu lay dund. Bul Yàlla dalaa bind ngir nga jaamu ko, waaye jaamu gi ci ñetti taxawaay la. Daa am lu dox sa digganteeg Yàlla, mooy ibaada gi, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Waaye am lu dox sa digganteeg sa mbokki jaam ñi, ci dimbalanteeg respectanteeg, kenn ku ci nekk nga def ko ni sa bopp, yéenante jeeg. Loolu mooy wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaan. Waaye am lu dox sa digganteeg société bi. Nit bu mu defee ni àddina si da ci amul wàll, ah kay. Moo tax da ngaa war a respecter sax nature bi. Fenn nga yëg ni daa am loo fi war a def, ndax daa am ñu ñëwoon def fi ba nga mën a ñëw. Waaye yow nag war nga chaque jour ngay tirer benn leçon: ndax man jariñ naa dara dunduk àddina si, ndax lu ma fi def? Ndax huwa si ansaakum wastaxmarakum fiha. Yàlla nee na yéen nit ñi laa jox suuf pour ngeen coloniser ko. Kon yow kenn nga ci biir ñi wuutu Yàlla ci suuf si. Huwa si jaalakum xalaa'ifa fil ardi fa man kafara fa alayhi kufru wala yasudul kaafirina kufruhum ila xasaara. Bu ko defee nag loolu nag lay tax nit mën koo réussir diggam ak Yàlla, diggam ak nit ñi, diggam ak société bi, doon modèle. Faaw day am référence. Moo tax royukaay mënta ñàkk. Émission bu am solo la. Yaa ngi dégg ñu di ko waxtaane. Émission bi day daa bokk ci émission yi nga xam ne nit ñi dañ koy topp te yi fi génn yëpp di njariñ. Moo tax suñu borom chaque jour day am kum waajal ci jaamam ñi, préparé ko ci jikko ji rafet ak aw melo, préparé ko ci bépp fànn ci ak sell, ba mu doon koo xam ne modèle bu ko mat lay doon ci digganteem ak àddina, ci digganteem ak Yàlla, ci digganteem ak jaam ñi. Nga xam ne côté bu ne li nga ci soxla ci référence day ne ci moom. Jamono Ibrahim alayhi salaam, Yàlla wax na yonent bi ci Alxuraan ne ko yonent Yàlla Ibrahima doonoon na ko ci société bi, nga xam ni lépp luy tax fànn goo mën a jël, politicien beeg, ak ngi dégg, nitu diine keeg, journaliste beeg, kenn ku ci nekk li nga bëgg a avancer man nga koo jàngee ci moom. Moo tax yonent bi Yàlla day parfait. Moo tax moo waxoon ni na nga xam ne kat laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mooy yonent bi. Waaye yonent Yàlla Ibrahim la njëkk a wax ni na nga xam ne Ibrahima fi rasulillahi uswatun hasana, moom it xad kaana lakum fi Ibrahim, Yàlla def na ci Ibrahima iswatun hasana, mooy modèle. Loolu nag moo ñëwaat ci diggante Sëñ Saaliwu ak Sëñ Béthio. Loolu nag mooy kon li fi indi sëriñ si, moo fi indi yonente yi. Yonente Yàlla maam sallallahu alayhi wasallam mooy ñëw ngir doon modèle bi nga xam ni mooy jàngale lu ne. Yaa ngi dégg. Léegi nag sallallahu alayhi wasallam nag mission boobu moom la ko mboolem sëriñ si di doon noonu, muy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane, muy Seydina Abdul Xaadir Jeylaani radiyallahu anhum, muy Seydina Abul Hasan Asasali, ba ci ku tedd ki Serigne Touba. Yaa ngi dégg, ba mu gën a jege si kenn ku ci nekk benn mission boobu rek mooy dox. Mission boobu nag Serigne Saliou li mu ci doon entre ma defoon introduction pour li nga ma laaj diggam ak Serigne Béthio, mooy loolu laa doon njëkkee. Serigne Saliou dikk doon Serigne Touba, benn doomi Serigne Touba la, waaye di Serigne Touba doon koo xam ni ki nu ko présenté ba tax mu marqué nu mooy Serigne Touba. Serigne Saliou daa doon ko xam Serigne Touba ko présenté àddina. Premièrement mooy avant ak dikkam da ko waajal. Serigne Saliou, Serigne Touba nee na bi ko Yàlla wanee maqaamaam, ndax wàlliwu yi itam na nga xam ni seenug feeñ jamono bul defe ni fi la seen dund tàmbalee. Ñoom naka jekk Yàlla moom pare na ci loolu, ndax Yàlla nag mag mu toll moom bu fekkee ni yëf yi da koy bettee rek ci juddu bi, kon Yàlla du mat Yàlla. Moo tax ku ne pare na ci ñoom. Moo tax nga dégg ñu ne wàlliwu yaa ngi fii ci premier asamaan bëgg a wàcc, waaye la leen fa bàyyi mooy ndey jun jaar, ndax duñ jaar ci ku ne. Moo tax ñëpp a war a góorgóorlu, waaye jigéen moo ci raw. Waaye Serigne Touba bi ko Yàlla wanee Serigne Saliou ba wan ko ne ko mën naa bokk ci sa njaboot ngir dikk, waaye da ko wax ne ko dañ koy tànnal nag way jur, ndax du jaar ci ku ne. Première préparation bi nu Serigne Touba présenté kooku ngay wax mooy tàmbale koo tànnal ndey joogi, ndax Yàlla da ko jox ay conditions. Nii lay mel, juróom-ñaari maamam ci ndey ak ci baay ñëpp dañu mokkal Alxuraan, ba noppi it du nu dundee lu dul seenoo ñaq, ba noppi it lépp loo xam ne it des ci xeebe ni des leen ci fekk, tegal ko conditions yi ba mat, ne ko boo ko mënee wut ba am ko, man Yàlla ma jaare la ko ci mu dikk. Sëñ Saliou kon préparé la, kon waajal la ngir mu ñëw. Moo tax Alxuraan di wax ne wa in min shay'in illa indana xasainuhu wa ma nunassiluhu illa bi qadrin ma'lum. Yàlla pare na ci yëpp, waaye leen lu nekk da koy wutal organisation. Maam Cerno Ibra Faati mu baax mi xam ne mu sànq tudd léegi, borom Daaru Muxti, la Sëñ Tuubaa woo, takkaloo ko aw fas, jox ko critères yi nga xam ne moom la ko Yàlla wax ci soxna su mel noonu, jox ko ndigal mu dem seeti ko. Moo war ca fasam wa, jox ko can ga, di ko wër. Saa yu demee ba sonn wàcc, bu waree julli julli, bu waree noppale noppale, di ko def di ko def ba ni Yàlla dugale ko soxna Fat Jaxate way juróom wu tedd ba.
Nga xam ni bi muy takat asaar amul, ndax day toog di waxtaan ak góor gi, góor gis na ne ko sonn la rek, mu di ko laaj aw yoonam ak yooyu ba mu leeral ko li muy dox, mu ne ko agsi nga ndax kër gii la. Bi mu ko vérifié ndekete foofu la, foofu la sëñ bi jëlee soxna Faati, soxna Mariama Jaxate yi foofu la jógee ak soxna Astu, mooy way jur sin Abdou Lahad sin sang bi mooy soxna Mariama, soxna Faati. Sëriñ Saaliwu ci la feeñee. Bi mu feeñee Sëriñ Tuubaa wane ni waxab li yal xelma saxiixa wal xamal as-saaliha allasi yukammilu amal, jëmm ji mooy ka may mottali li ma yéene ci société bi, sama liggéey bi, mission bu rëy boobu ma donnoo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy defar nit ñi rek ak jariñ leen ak dimbali leen, ndax defar nit rek moo fi indi yonente yépp nag. Xeeti jaamu yàlla yi yëpp ngay dégg ay médicament la nit da, ndax ki toll ci mën a baax mën a bon daa feebar, mooy ki toll ci mën a wir mën a dee rek. Yaa ngi dégg, kii ñëw ngir solutionné ko daa ñëw di pour faj malade. Moo tax yonente yëpp ay médecin lañu. Gis nga jaamu yàlla yi ñu yor ay médicament la, boo ko jëlee normal wér la lay jural. Moo tax médicament boo jënd ci pharmacie bi dañ la ci defal notice boo xam dañ naan la boo ko jëlee lii lay faj, defal la safe organ kii yeeg yooyu. Moo tax dañ naan la julli, inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar, bu baaxee rek génn ci yow ñaawteef ak lu bon, kon loolu lay faj. Koor ñun la kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala lasina min qablikum la'allakum tattaqun, bu normal rek day def ci yow ragal yàlla. Kon bu mënta def ci yow ragal yàlla ab xiif la rek, te ñiy def grève de la faim sax ñi ngi xiif. Yaa ngi dégg, kon loolu moom du garawut. Asaka danaan la xus min amwalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakkihim biha, parce que jaamu yàlla it di ko wax nit ñi te duñ leen wax lu tax mu jóg du am solo. Loo gis daa am bit, mooy daa am objectif bu ko tax a jóg pour defar nit ki mu dellu ci humanité bi mu doon wax, lu tere lu am importance yi noonu. Yaa ngi dégg, moo fi indi sax jaamu yàlla yooyu ngay gis. Asaka gi di génne ci yow nay, di la préparer ci formation am nga mën a joxe sa alal ci yoonu yàlla te yàlla tax ak mën a dimbalante, foofu la lay yóbbu. Yaa ngi dégg, boo jëloon aj màkk da lay yóbbu ci nangul yàlla ak mën a yor lépp wan ko ginnaaw te yàlla tax. Ndax ki bàyyi ay maseem, ay marinière am, ay jasneeram yu dul jeex ca këram dem armal rek, ñu ne ko da ngay tax laay doo sol benn yére, ñu ngi koy wan yor lépp mën ko wan ginnaaw te yàlla tax. Waaye li la fay def loolu lépp boo ko xoolee forme bi wër kaaba gi, dox Safa ak Marwa, Hajratul Aswad, taxaw Arafa, sànni jamra, loolu lépp ay xeer la. Wëru xeer nag ak sànni ay xeer ci kawi xeer ak taxaw ci kawi xeer, xam nga boo xoolee day mel ni yëfi dof bu du woon ak ndigal. Ñu ngi lay indil ko nangu ndigal, dëddu àddina yooyu. Kon ay jikko lay def ci yow. Yaa ngi dégg. Léegi nag gis nga nag Sëñ Tuubaa daan na ko mission boobu ma doon noo ci yonente muy defar nit, kon wa yuallimuhumul kitaab wal hikma wa yuzakkihim, ak jariñ ko ak dimbali ko, fexe ba mu nite ba gën lu dul yàlla, ba mën a def li ko indi ci àddina, doon koy jariñ àddinaam, jariñ boppam, jariñ ñi mbokkam, waaye doon koo xam ne diggam ak boromam day leer. Mission boobu yonente bi yor moom la Sëñ Tuubaa doon noo ci moom. Léegi nag mooy leeru ko yàlla gi nga xam ne mooy yërmande yàlla ci kaw suuf ak dimbali jaam ñi. Moo tax nga dégg mu ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xaraa wa inni ahmadu. Dafa wax ne nag booba mission nag li ma ci yéene dëgg Serigne Saliou ma koy mottali. Kon gis moo ko présenté as-saaliha allasi yukammilul amal. Li ko waral li mooy de sama dooma de, waaye mooy man may moom, mooy leen xaaratil ujur wal masaalihu bi tayyi wal gis bi wa inni Saliou. Ku bëgg a defar société nag boo fi bàyyee ndaw ñeeg jigéen ñi, yow ni nga nar a defar bëriwul, ndax ñooy avenir bi. Serigne Saliou ñëw woote wooteem bu rëy ba, daa ne dama fas yéene yeesal yoonu murit, jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña, doonte yàllawuma ko ma barkeeloo ko. Sëñ Béthio mi ngi jébbalu ci Serigne Saliou 1946 le 17 avril la njëkk a dajeek moom 1946, boobu 8 ans la am moom, du gone ci murit, 8 ans, juróom-ñetti at. Ànd naag Serigne Saliou 72 ans yoo xam ne mosunoo tàqali ko. Bi muy jébbalu ci Serigne Saliou booba duggut école, xam nga jàngut daara, waaye booba yi duggut école. Booba nee na ñoom seen askan li ñu tuddee ak ngéwal waaye lan daan jàng ak yu mel noonu. Baayam nag baykat la woon, ndax ca toolu baayam ba la Serigne Saliou dajeek moom. Waaye bi mu jébbaloo ci Serigne Saliou, Serigne Saliou ku teel a tërbiya la. Gis nga bis bi mu dajeek Serigne Béthio daa jëm ci daara yi boppam ju ne wax kër Cheikh Ma Diop, kon fekkoon na muy jàngale di tërbiya. Mu dajeek Serigne Béthio, Serigne Béthio jébbalu ci moom, mu doonub taalibeem. Waaye ca déwén sa la 3 novembre 1947, xanaa xamoo ci ndigalu Serigne Saliou la Serigne Béthio duggee école tubaab. Te booba Serigne Saliou yor na daara, bu ko neexoon yóbbu ko ca daara ja. Nekk de njàngum tubaabam sax Serigne Saliou la soob, waaye nekkate booba ci mission bi daa am lu mu ko ci bëgg a liggéeyloo. Mu jàng ba ni ko ñëpp xamee, doon administrateur civil, doon koo xam ne bi mu jébbaloo ki Serigne Saliou rek ba ni mu làqoo mësta tàqalikoo Serigne Saliou. Léegi nag bi mu demee nag ba dem ba Serigne Saliou am ak moom relation boo xam ne relation la bu néew ab taalibe bi am ko kub sëriñam. Serigne Béthio diggam ak Serigne Saliou fu ne jaar nañ fa, fekk na ko fu ne, jaar nañ ci lu ne, ndax moo ko yar. Ndax koo xam ne 8 ans la dugg ci say loxo ba niñ ko noppee gis, kooku yaa ko yar. Moo tax lu waaye xam ci Serigne Béthio, Serigne Saliou la ko gën a xam. Moo tax li ëpp di def sax mooy siise Serigne Béthio. Boo waxee ni Serigne Béthio warta doon sëriñ ndax nangam ak nangam, li nga ci xam ba defee ne waru koo doon, Serigne Saliou la ko gën a xam ba noppi def ko ko. Te yow li ngay natt lépp Serigne Saliou la ko ëppale.
Ci xam-xam ak ci ragal Yàlla ak ci maandoog yëpp. Moo tax foofu lu mat a tey la. Moo tax waxuma la sax ci wàllu baatin, waaye koo dundal 60 at yu tëjut kepp, bu nu waxee da nga naan yaa diwee ko xam ne dañoo yàgg, rawatina ku mel ni Sëñ Saliou nag di Sëñ Tuubaa. Léegi nag bi ñu demee mi ngi ko seexal 1987. 87 la ne ko bis ni tey def naa ci yow loolu ñuy wax ak ceex. Xamu ko sax, dana ko moo Mbàkke luy ak ceex, mu ko du loo mën a xam, waaye jàppal sama digg yow rek ni ñaari ndab yi ndox nga jël wattu ndaa di tànq ci lii di sotti ci lii, mënoo ci xam lu dul lu tuutee ni doq yi wadd ci diggante ñaari ndab yi. Ndax yow de li ma def ci yow ku dul Yàlla sama borom xamu ko, wax na ko loolu.
Cheikhal mooy lan?
Mooy dem ba def ko ab sëriñ, boole kook mbooloo, ne ko bis ni tey képp ko bëgg a tey jébbalu ci yow. Nag ab taalibe la woon buy wut Yàlla, ànd ko sëriñam mu di ko defar di ko defal, waaye mës sa jàpp ne nag moom nag mën naa doonub sëriñ nag. Waaye Sëriñ Saliou comme mooy Sëriñ Touba daal di xëy na ko bis ni tey nag àgg na ci mu wóolu la wóolu ko yegg ci képp ko bëgg a tey jébbalu nang ko ko nangul ndigal laa ngoog.
Kon boo nekkee cheikh rek ay taalibe dañuy nekk sa gannaaw.
Waaw, xawma seexu faneen waaye bu la sëñ Touba seexalee may na la ordre léegi képp ko bëgg a tey jébbalu bu dikkee ci yow sañ nga ko koo nangul di def ci moom leen def ci yow ci ndigalul kookee, waaye da nga ciy am ndigal nag, mooy na fekk ki la ko jox am ca ndigal. Loolu la yaakaar naa tarixa yu bari sax loolu daje nañ ci wàllu amriya googu muy ndigal. Waaye Sëñ Tuubaa jëmmi ak njëbbal la kenn sañu te jël te amoo ci ndigalul Yàlla, ndax Yàllaa moom jaamam ñi, Yàlla moom jaamam ñi nag kii nangoo jël ruu da ci am ordre, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la def wasila, inna lasina yubayi'unaka innamaa yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ku koy doon na ci moo lay jox ordre boobu moom yonent bi. Moo tax Sëñ Tuubaa li tax mu sañ koo joxe dafa xëy ne amarani rabbi bi an usarriha bi annani himman wa mafsahun wa malasun fa man araada al xayra fi kilta yi daani fal yalus bii. Yàllaa ma digal la wax, ma leeral ni bis ni tey jot naa ndigal képp ku bëgg a jariñu bëgg a mucc tey ak ëllëg, wéeruwaay laa làquwaay laa, ku jëbbalu ci man mucc, ndigalu yonent bi laa ci jot. Daa ne yonent bi digal na ma ne ma fas da gi ma Yàlla joxoon jox naa la ko, mu ne xaddimuhu tafsiruhu bi fas dahi. Looloo tax ordre boobu mu am moo tax dana sañ moom dem ba joxe ndigal ci nit mooy nangu njëbal. Sëñ Béthio bul defee ni taalibeem yi ànd ak moom dañoo tëb tëb ànd ak moom de, déedéet. Sëñ Saliou moo ne nu digal naa leen ngeen di jébbali ci moom, def naa ko muy seen wasila ci man, bu ngeen jaaree ci moom da ngeen agsi ci man, te li ngeen di wut lépp da ngeen ko am. Jàpp gii ngeen jàpp ci moom mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Képp ku ko def nag dana ma noppal tey jii ak ëllëg gënu jëm, te dana def lu ma neex. Sàllaaw bu ngeen ko déggalee sama ndimbal la, sama naflaay la. Nu nu ko gëmee, nu nu ko soppe, nu nu ko toppe Serigne Saliou, lu nu jàpp ci moom Serigne Saliou tax. Loolu ndigalu Serigne Saliou mu àndee ko noonu taalibe. Nekkate booba moo nar a dugg nag ci école yi, nar a dugg ci université yi, waaw, nar a dugg nag ci intellectuel yi. Ndax kat bi Serigne Saliou wootee daara ja du waa école yaa dem nag, déedéet, ñenn ña, waaye du waa université yi. Ndekete booba comme yërmande moom boo ko xatalee ne ku jàng tubaab du ca bokk, ku ñëwut ci daara ja du ca bokk, moo ñi nga nar a dimbali bariwut. Moo tax ndekete Serigne Saliou bi muy jàngaloo Serigne Béthio tubaab di ko def administrateur civil, mi ngi koy préparé ci benn terrain boo xam ni terrain boobu yi dañoo soxla yërmande Yàlla ji, te moo leen fa mën a fekk. Te pour mu fekk leen fa ab intellectuel ñaar ya du mën a gëm ku dunut intellectuel ni moom.
Sëñ Béthio, xam naa heure bi lu muy gaaw ñu résumé quelques années après mu génn àddina, ñu gis ki nga xamante ne mooy Soxna Aïda Saliou di perpétuer li nga xamante ne mooy œuvre yi mu doon def. Ba am na vidéo boo xamante ne moom lañ bëgg a suivre, bu ñu paree ñëw commenté ko ñu seetaan.
Dañuy dem ànd ak waa régie.
Waaw, ñu xool. Voilà, comme problème am problème son, donc ci vidéo bi ñu waroon a teg, ñu gis Cheikh Béthio ni ko yaay man maay yow, wax ko Soxna Aïda muy jigéen nag, bien que amoon na ay polémique, mais mu jox ko li nga xamante ne mooy critère nag bu ñu lay cheikhal ba tax Soxna Aïda am li nga xamante ne mooy tey li nga mbootaay bu taxaw bu nekk ci gannaawam ba tax muy doxal li nga xamante ne moom mooy yoonu Cheikh Béthio Thioune.
Laaj nga lu am solo, mooy li ñu doon wax léegi, rumeur daa bokkut ak information. Xam nga problème yi mooy ñii ci bari dañuy wax li ñoo xamuñ ci dara. Soxna Aïda soxna Sëriñ Béthio la, soxna Sëriñ Béthio la, soxnaam la, waaye avant ak soxnaam ab taalibeem la. Bi muy am 12 ans, 12 at la jébbalu ko Sëriñ Béthio, di ab taalibe ni taalibe yi, doon taalibe boo xam ni Ni taalibe yi doxee ci bëgg seenub sëriñ ak sopp ko ak di ko liggéeyal mu di ca dox. Moo wax la ni ko Sëñ Béthio njëkk a xàmmee, xam ni kii soxna Ayda la tudd, Jàllo la sant. Mooy këram gii ci Touba, mooy kër Sëñ Béthio googu Touba Janatu Mahwa, kër gu rëy googu ngay gis, Sëñ Saaliw jox ko ko ak penc moom yi. Daraan def bëccëg bu jot, booba at yi gën naa néew lii ma lay wax, du boobu doonu soxna sa Sëñ Béthio, taalibe la. Day ñëw bu day muuru nag, bu dikkee mooy lay kër gi yëpp, ni kër gi rëy rëy, bu ko layee bale ko lay ko ba noppi tonni mbalit ya dem. Chaque jour nag Sëñ Béthio da koy gis, buy dem ki Sëñ Saaliw di ko romb, buy génn di ko fekk. Bis la laaj kim àndal ne ko màggat mu jigéen mii di ñëw di setal sama kër gi ku mu, ndax ni mu naan solo tax mu nuru màggat. Mu ne ko mooy du màggat, xale la bu dëkk fii ci Janatu, tudd Soxna Ayda, sant Jàllo. Sëñ Béthio jàpp loolu. Gis nga diggante ak taalibeem ak benn koy def soxna, at yu bari la ci biir taalibe gi ak taalibeem di dox ba sin bi def ko jëwrin. Moo ngi njëkk a doon jëwrinu Janatu Mahwa, jiite mbooloom Sëñ Béthio moom yi ci liggéey ba. Pëstef ba yokk, mu def ko jëwrinu Madinatu Salaam, mu boole jëwrinu ñaar yëpp. Pëstef ba yokk ba mu doon jëwrin universel gii ma wax, nga xam ne fu mu teew dafay teewal sëriñ bi. Doon koo xam ni ci liggéey bi da cee masa doon koo xam ne kenn mësu ko cee man, moo ci man sax nag. Mbooloom Sëñ Béthio mi nga gis, 1946 la Sëñ Béthio dajeek Sëñ Saliou, ba 2019 bii ñu noppee gi Sëñ Béthio. Te Sëñ Béthio ñëpp xam taxawaayam ci màggal gi, xam taxawaayam ci jëf yu rëy yi. Gis nga jëf yooyu ngay dégg, Soxna Ayda ci musa man 100 millions yu bokk buum, Soxna Ayda ko njëkk a teg ci loxol Sëñ Béthio, mu def ko ci màggalu Sëñ Tuubaa gi. Lii ma lay wax ne ci télé laa ko wax, taalibi Sëñ Béthio yëpp di ko diglu. 300 millions yu bokk buum, Soxna Ayda ak mbooloom ci wàllu pësteef laa lay wax, moo ko njëkk a teg ci loxol Sëñ Béthio, mu def ko ci bisub Sëñ Tuubaa bi. Waaye 1 milliard yu bokk buum moo ko njëkk a teg ci loxol Sëñ Béthio mook mbooloom. Yaa ngi dégg? Kon pësteef boobu da ko mas di doxee. Bi mu koy dox ba Sëñ Béthio nag def ko soxna, mu doon soxna, waaye bi mu doonee soxna yëg ni kat kii ab sëriñam la doonoon avant muy doon borom këram. Kon daa am ci moom ñaari rôle, muy rôlu borom kër waaye rôlu ab taalibe, mu takk ndiggam. Sëñ Béthio daana ko jëndal sax ay takkaay, ay or ak yii nii, da koy jaayaat di ko jëfe, di ko jëf ci ndigal yi. Léeg-léeg sëñ bi da koy seetlu nag, damaa gis takkoo dara, an sa takkaay yi, ba sëñ bi dem ba vérifier xam ni da koy jaay sax di ko def ci ndigali sëriñ bi ngir bëggul kenn mën ko ci. Yaa ngi dégg? Laxasaayu première mooy mu làq ngërëmul borom këram. Te jigéen nag bala nga am wenn way, fexee la làq sa ngërëmul borom kër. Sëriñ bi gërëm ko ngërëmul public ba ñëpp xam ko. Wax ji mu ko wax ne ko yaay man may yow, yow laa wóolu tey jii ak sama ginnaaw. Gis nga mbooloo mi ànd ak moom bi ko Sëñ Béthio di boole ak ñoom, mu yor liggéey bii jiite leen ci dunduk Sëñ Béthio 10 at yu mujj yi yépp, booba doon na seen jëwriñ. Man mii ci laa bokkoon, loolu du tey. Waaye li tax man la rumeur ak information du benn. Coow li bari na, ñu naan jigéen ju jiite ay góor nangam nangam, ñun ay jullit lañu avant ñuy doon dara. Waaye lan moo tax jullit ñi kenn amagul ak teey daan ne waaw masalam jigéen ak góor ni ko lislaam tërale, lu tax kenn du laaj loolu?
Masalam
Mooy jëmmi taxawaayu góor ak jigéen ci lislaam. Alxuraan lañ ko war a laaj ba noppi. Alxuraan ni mu ko tëralee dani waxut jigéen du jiite góor de, déedéet. Alxuraan dani góor ak jigéen seen mbir da koo séddale ñaari xaaj. Benn xaaj bi dafa wax ni góor ak jigéen kenn gënul moroomam. Jigéen gënul góor ndax day jigéen, góor gënul jigéen ndax day góor. Ñoom ñaar ñëpp ku ne bi la yàlla def li nga doon tàgguwu la. Ku ci gën a ragal yàlla sa morom yaa ko gën, ku ci gën a rafet jikko sa morom yaa ko gën. Loolu mooy yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dhakarin wa unsa wa jaxalnaakum suhuban wa xabaa'ila li taxaarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Beneen bi mooy lim leen digal ci jaamu yàlla, ku ci man sa morom yaa man. Man xamila saalihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun. Fan lañu wuutee? Wala ni leen yàlla bindee forme jigéen ak forme góor bokkul, moo tax duñu bokk ay fonction. Fonction yu góor ak jigéen ci lislaam yàlla da ko séddale ñetti xaaj. Daa am fonction yoo xam ne jigéen du ko yor mukk ci kanamu góor. Jigéen du doon imaam ratib ci kanamu góor di jiite aw góor aku jigéen. Jigéen du takkub sëy, jigéen du yor kàddu fase. Te yàlla nag ko am ikma la, lu mu def am na lu tax. Misaal rek, bu jigéen bu yoroon kàddu fase kenn du sëy 3 mois. Koo xam ne fu mu mere ñaan baat bu ko moomoon da koy jël dem. Yaa ngi dégg? Waaye xoolal deuxième fonction bi mooy am fonction yoo xam ne jigéen rek ko yor, ji góor du ko yor. Troisième bi nag mooy yi nga xam ne ñoo ko bokk, ñoo ci yem, ku ne mën nga ko yor. Premièrement mooy information bi ma tax xam mooy amul benn responsabilité bu lislaam teree ci alxuraan ak sunna jigéen yor ko ci kanamu góor te soxna Ayda jiite ci mbooloo mi amul. Ñun buñ dañu tug réer yi fer nañ ijji. Soxna Ayda du jiite julli, bu julli jotee imaam la, gis seetaan nga tabaski gi maa ko jiite, yaa ngi dégg? Bu takk say jotee maa koy def, wala Boubacar Konaté wala université Sine Saliou Mbaw.
Ak tudd doom sax daa bokk ci responsabilité yi nga xam ne góor ak jigéen yëpp mën nañu.
Kon nit ñi waaw. Kon dañuy jël ay pause photo,
Te li gën a garaaw mooy jigéen Soxna Aida.
Parce que dañoo gis mu tudd doom.
dañuy taxaw gis ko mu julli rek ñu jël ay pause photo nga yaakaar voilà.
Léegi nag loolu nag moo tax man la rumeur nañ ko moytu. Xam nga tuumaam ji gën a rëy lu mu doon, dañ ne Soxna Aida day tudd doon day maye seet. Gis naa ki sax ñu ci wax a wax ba keroog laa leen xeeb ba tey, ndax lu ñu mës a wax gëm naa ko. Waaye li ñuy wax te ma dund ko xam ni du dëgg, damaa jural la ma weddiwaale loola, weddiwaale lu ma mës a gëm ci ñoom. Xam nga lu tax? Màggal 2019 lu ñu ko tuumaal ma ngay tudd doom di maye seet. Man mi teew fii ci seen plateau bii, ñetti doom leen tudd, maa ko tudd, du ma ne fekk wu ma ko de.
Fekke woo ko.
Man mi teew fii, ñetti doom leen tudd ca màggal googu, man Saliou Samb maa ko tudd ba noppi jox ko muy ñaan. Bi muy ñaan nu foto ko ci ni mu téye liir bi, sànni ko ci réseaux sociaux yi, ñu ne ma ngay tudd doom, am ñu taxaw man koo waat. Juróom-ñaari séet lan fa maye. Man mii di wax ak yéen maa ko maye, xutba ko, te bi ma koy maye sax jug na baax bi ba dugg ci biir, ñu ne ma ngay maye séet ba tey jii vidéo yaa ngi fi. Ma gis ta ñoo xam ne damaa mës a gëm seeni wax, ñu argumenté loolu ba mel ne noo ko fekk dëggal ko, te mooy tuumaam ji gën a rëy te mësta am. Moo tax nan teey te def ndànk. Soxna Aida amul benn responsabilité bu lislaam di tere jigéen yor ko ci kanamu góor, mu mës ko yor ci mbooloo mi baa mu yor ko amul. Waaye li nu àndeek moom mooy liggéeyub Sëñ Béthio bii. Te Sëñ Béthio lu waaye gàtt gàtt ab xam-xam ci moom xam ne wax na fu ne ne alxuraan jëpp waaw laa ci xam te daan nuroog neuf.
Pourquoi mosuñ dégg ngeen démentir genre yu mel noonu te yu bari accusation yu teg ci kawam la?
Xam nga lu tax ñi ngi démentir sa waaye xam nga lu tax? Damaa mës a dégg ku mën a wax Idrissa Seck mu wax ni bu dee taw kenn du menacé. Waaw, jamono ji muy taw booy menacé da nga ko yàq. Ba wax ji bari na, diabolisation bari, ku ne di wax ba noppi waxi kilifa bokk ci, kon da ngay doonub donga te ni tekk. Waaye ban nee tekk ba ni tekk ba ñëpp toll ci diglu, man dem naa ci télé bu ne, dem naa ci plateau bu ne démentir loolu.
D'accord.
Te booba ak léegi nag déggoo kenn ku ko weddi, ndax li may wax dama ko dund, maa ko def, man maa tudd tudd mi moo tax. Te li
Mais vite fait li ñuy wax aussi ci ndono aussi daanaka dañ ci am luñ ci baaxal góor, lu ci lislaam xëy na jiital ci góor. Li ñuy wax ci ndono aussi.
loolu tamit dafa mat a leeralaal. Moo tax man la polémique amut solo.
Vite fait.
Moo tax mbir baal ba am ci loola leer dog cee wax. Ñu bari dañaan waaw kenn du doon sa baay, doon bàyyi jàmbur. Ku leen wax Soxna Aida daa bëgg a doon bàyyi jàmbur, Soxna Aida dafa mën a doon xalifa Sëñ Béthio. Benn santul cuun bi, beneen bi ki topp it jigéen la di xalifa Sëñ Béthio, ab taawam la te mat na ko sëkk, ma ngi koy doxal. Soxna Aida xëccoowu ko, doonu ko, lam yor bokkut ak loolu. Soxna Aida ab liggéey la ko Sëñ Béthio jox ci kër gi goo xam ne bi mu ko koy jox ñëpp a ngi fi. Loolu ak may la tudd. Yaay man may yow daa bokk yaay sama xalifa, yow laa wóolu tey ak sama ginnaaw, sama liggéey bii teg naa ko ci sama loxo, daa bokk ak loolu. Mu masa doon kii ba mu fiy nekk di doon jëwriñu Sëñ Béthio ji di doxal liggéey bii, booba njabootam gu baax gaa ngi fi di doxal di. Ñoom ñaar bokkunu ak lu ndo. Mi ngi mel ne nga naan Sëñ Béthio naan Sëñ Seex Saliou, Sëñ Béthio doon Sëñ Saliou. Waxi daf ngay wax, yaa ngi dégg. Moo tax yooyu dafa mat di leeral, yooyu ay diabolisation la, loolu bokkut ak ay wax. Soxna Aida mënta doon xalifa Sëñ Béthio, jéema ko sax a doon. Soxna Aida mission la yor boo xam ni boroom këram mu ko wóolu teg ko ci loxoom mu doxal ko lool. Liñ ko wóoloo nag wóor na ci, ndax liggéey bi de bi ko Sëñ Béthio jox ba doon benn la ko bàyyi yóbbu na ko fukk. Ndax màggal gi Sëñ Béthio mujj a màggal 3000 ba la màggale, dog koo jox liggéey bi.
Ñu terminer acte de bienfaisance yi nga xamante ne moom mu ngi koy def. Moom soxna Aïda Saliou waa comme tabaski bi, opération tabaski bi ak yeneen ak
Mooy jëf yi. Waaw, loolu mooy li ma lay wax nii,
Waaw,
yeneen.
mooy li ma lay wax ne liggéey bi ñu ko bàyyi woon da koo yokk.
saraxeek yooyu.
Loolu lépp ci liggéey bi Sëñ Béthio la, waaye ku yokkut da ngaa wàññi. Màggal gi fii nu toll 3000 ba la Sëñ Béthio mujj a màggale, moom li mujj a màggale 10,000 nag la, 10 000 ba. Gàmm gi yóbbu na ko fu ko raw. Cant gi noonu, àjjuma gu jot mu rey lu ëpp 50 nag ki giléem ak ki xar ak yamuy àndal ak doom yaa ba ca kafeek suukar ba ci ay yére ki dàll ba ci médicament di ko yóbbu fan ci daara yi alxuraan lu man 300 daara àjjuma gu jot yàlla ñu yoreel añ ak reer. Yaa ngi dégg? Te nag ku def lu baax yàlla moom kuy def lu baax moo lay fay. Muy liggéey boo xam ne bi mu ko tàmbalee ak léegi def na ab diir te day yokk waaye du wàññi ko. Tabaski gii ngay wax moo ci mujj, lu ëpp junni xar ak lu topp nga jël ko jox ko jaamu yàlla yi ci xeeti xar yu tànneefoo nii. Te ñi ngi koy jox xamoo leen, xamuñu la, doo leen gis duñ la gis, doo leen dégg duñ la dégg. Ba noppi it mu doon ko am personnalité, ndax koo xam ne doo ko gis ci télé, doo ko gis ci rajo, du tontu du démentir, bàyyee ñëpp ab deram, maanu ci deru ñëpp, lu mu am bokk ak ñëpp, yor taxawaayam bii mu yor. Taxawaay bii nag araamul si beesu ko, góor mën na ko mënu ko, jigéen waru ko, nañu war góor gu ko man rek mu di ko def. Yaa ngi dégg? Moo tax moom ci lislaam ju leer la ne, ci taalibe gu leer la ne. Léeg-léeg nga dégg jëbalise bi ñu naan waaw jëfee ndigal nangam, mais te kenn téyegut sax ci laaj luñ ko digal. Kii kilifaam digal mooy lu lislaam bëggul buñ la ca gis, lu taalibe bëggul it buñ la ca gis. Te lépp lu lislaam bëggul kenn gisu ko ca, lu taalibe bëggul kenn fekk ko ca. Moo tax mbir bala caa kenn wax na la wóor, waaye da ngay gis koo xam danaan gaa yi sax daanaka duñu ay jullit, jigéen ay nangam nangam di wax, te li ñu wax duñ ci xam dara. Moo tax nun xam nañ sunu diine te xam nañ sunu taalibe. Soxna Aida réeréewut ak ay kilifaam, te ci li mu war a nekk rek la nekk, te lu dul dëgg nag du yàgg. Te nag tuuma nag yàgg def, gis nga loolu garaawut de, ay tuuma yi Yonente bi sax tuumaal nañ njabootam mu gëm ko Aysa, ba noppi yëmul ci gëm ko, def réaction, génne ko këram, mu dellu kër baayam un mois, te mooy Rasulullah. Kon fexe ba sa kilifa gëm sa tuuma sax garaawul, fexe ban jaxase la moom mu gëm yooyu sax garaawul. Xam lu am solo, nekkal ci dëgg rek te ba ca doon dara.
Jërëjëf.
Yàgg-yàgg day leer naa ñi.
Jërëjëf sëñ Saliou Samb, sant nañ la, gërëm nañ la bu baax a baax ci leeral yeeg li nga xam ne ni moom nga waxtaanee ci njëlbeen gi di Serigne Saliou ak li nga xam ne moom moo di jëmmam ju tedd ja. Ci foofee la ñuy jaar sax di ziar ki nga xam ne moom moo di sëñ Cheikh Saliou, sëñ Moustapha, waaye itam sëñ Mourtala. Ñu leen di ziar baax, di la bàyyi nga tàggoo.
Waaw, di sant rek ci invitation bi, di sant itam ci Walfadjri ak liggéey bu am solo bi ngeen def ci réew mi. Di sant yi ci ñi ma bokkaloon plateau, waxtaan yu am solo yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi. Di baalu ñëpp ak di leen baal àq, di leen wax nag lu ci dëng rek man la néew xam-xam ak ñàkk xam li may wax rek ak matadi ko defee nu jubbantil na ko. Lu ci jub nag baaxu sëriñ bi la. Di sant soxna Aïda Saliou bu baax nag, di ko siyaare ak ñaari buntam ya, soxna Batoor Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune ak mboolem centaakoon yi, di siyaare réew mi yëpp nag, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Fatou.
Waaw Coro, di ko jaajëfal rek moom sëñ Saliou Samb universel jëwrin ak universel jëwrin maam Thierno Thioune, ñoom ñëpp, maam Omar Thioune Waaw, ci Italie.
Italie.
Waaw, moo defoon coordination émission bi. Di ziyaare tamit soxna Aïda Saliou ak ñëpp ñi nga xamante ne moom la àndal. Jox rek dig daje incha allah Coro beneen àjjuma ci beneen rubrique royuwaay.
Incha allah àjjuma jeneen lay doon waaye.